Moromam tey dimanche 4 mai 2025, hommage à Gaston Mbengue, le grand promoteur, ndeysaan, décédé le 1er mai 2024 à l'âge de 73 ans. Borom Gaston Production, commencé en 1992 ba 2024, ndeysaan. Kooku tey la ñuy rendre hommage ci diggante Prince ak Modou Anta, ndeysaan. Makan Mbengue di doom ci jël flambeau bi, jël flambeau bi tey may ñu lii, ndeysaan. Sama xel dem na ci sëñ Modou Niang, sama xarit ba. Sama xel dem na ci Mbaye Gueye, sama xarit ba. Sama xel dem na ci Mor Fadam, sama xarit ba. Ndiaga Sarr, oh Tyson Junior, oh lamb Cheikhou Diène, ndeysaan. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana ak ñeneen ñoom Jules Baldé Junior, sama copain Jacques Diène, ndeysaan, Jacques Diène, Iba Dieye, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Père Massa Sow, Père Massa, ñoom ñëpp ñun ñu ñoo nekkoon ak ñoom tey. Tey jiitu nañu. Ana Ramdan, ndeysaan, aduna ngoog. Ana Moussa Balla Gaye, ndeysaan. Yal na leen Yàlla xare aljana ñi nga xam ne ñoo ñun ak ñoom ñoo nekkoon fii, ñun ak ñoom ñoo nekkoon fii, ñun ak ñoom ñoo nekkoon fii. Ana Père Balla Gaye, ndeysaan. Dara amagul, dara amagul. Prince tactique bi ko Modou Anta andil na ko nar a sonal. Prince tactique bi ko Modou Anta andil na ko nar a sonal. Prince ay combat daawul woon yàgg, mais combat bi Modou Anta dafa ñëw rek andi tactique boppam. Li mooy lamb. Lamb li ngay entraîné ak li ngay nekk fekk ci biir géew bi du bokk. Le jeune Prince bëgg na gaawal combat bi, mais Modou Anta daa suul tànk yi rek dem fixé ko di bëre ak moom bëre lang. Modou Anta suul na tànk yi ndaamali. Modou Anta suul na tànk yi ndaamali. Prince luy war a am, Prince looy def? Oh, arbitre bi damay ragal mu avertir leen. Oui, avertissement pour Prince, avertissement pour Modou Anta. Lang déplacement. Dara amagul, amul dóor, amul cokkaas. Prince daa bëgg a dem, Prince daa bëgg a dem. Prince da ngay dem wala Prince da ngay dem? Mépp bi yàgg na. Prince da ngay dem, boo demee loo fay fekk? Prince da ngay dem. Prince daa bëgg a dem. Arbitre bi moo ngi wax ak Modou Anta. Prince daa bëgg a dem. Prince a ngi baaral combat bi. Prince daa bëgg a dem. Prince daa bëgg a dem. Prince daa bëgg a dem. Prince a ngi dox ci kawam rek, ndeysaan, ndeysaan. Prince a ngi sànni ku affaire baa ngi gaaw de. Prince daa bëgg a dem, sama gaay yi. Modou Anta ngi suul tànk yi rek.
Tey dimanche 4 mai 2025, 52e journée de la saison. Ndeysaan, oh lamb, on va vers une fin de saison de feu. Yora Boy Niang 2 Reug Reug doorante.